Mbir mu doy waar moo xew foofee ca Ndakaaru, ca quartier bu ñu naan Grand Médine. Gaal waa ji naan AO Silla, am 19 at, di ab coiffeur la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xam ne daal dañ koy dut baaraamu tuuma ni dafa yegg ci benn xale bu jigéen boo xam ne 16 at la am. Ñu ni waajoojee daal dafa tëj ndaw sa 2 fanu Yàlla ci biir néegam rek di ko jëfandikoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañ ko yëgal alkaati, ca la alkaati dem ca bërëb ba. Ca noonee sax la ñu daal di jàpp xale boobee nga xam ni xale bu jigéen la, atam matul dara. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja moom daal dinañ koy teg loxo. Ci ginnaaw noonee sax la nangu ne liñ koy toppee moom la. Ci noonee sax la ñu yóbbu xale bu jigéen ba foofee ca lopitaan. Ñuy ni rek xale boobee daal nañuy yegg ci kawam benn du ñaar. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy waaja nag, ci ginnaaw bi nga xamee ne déglu nañ ko, moom waaja nee na rek ki nga xam ne moom mooy xale bu jigéen ba daal ñoom ñaar am nañu juróom benn yoon yoo xam ne lëkkaloo nañ ko. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom waaja di ab coiffeur nee na xale bu jigéen ba ñëwul fanaan sama néeg. Ci ginnaaw bi mu fanaanee biir néegam nag, ci la mbir ma daal di takkarnaasi. 2 fanu Yàlla la fa xale ba mujjee def. Alkaati yi ñoo ko fa mujjee jëlee. Muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Leneen mbir xewee foofee ca diwaanu Koungheul, di mbir mu doy waar gi nga xam ne daal nay rek jur coow foofee ca diwaan ba. Kookee nga xam ne mooy ay waajoo xam ne daal dañ koo teg loxo, di waaj nga xam ne moom la ñuy tuddee ëmbuub. Moom daal ab élève la, am 17 at. Ci ginnaaw bi nga xamee ni moom ma ngay def classe troisième. Taw boobay daal liñ koy toppee rek mooy dafa siif sàkku xale bu jigéen boo xam ne atam matul dara. Moom élève boobee bañ ko jàppee nag du moom dong, ndax jàppale nañu beneen soxna soo xam dañoo nemmeeku ni rek dafa takk ci mbir ma ba ni répp, muy wuyoo ci turu Ndey Tee. Moom daal dañ ni rek ab complice la ci mbir moomee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu góor ba moom ma ngay def ñaawteef, nee nañu soxna soosee daa ni nemm dañ ko rek neexal lu toll ci 150 000 ci suñuy koppar. Ki nga xam ne nag moom mooy papay xale bu jigéen ba daal dinay dem ci alkaati yi daal di kalaame xale bu jigéen bii nag am 14 at, yaayam génn àdduna, muy ab collégienne. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom xale ba weddiwul dara ci li nga xam ne moom la ko ku góor ki def, muy rek ay yoon yoon yoo xam ne tëdd na ak moom. Ci noonee sax ñu ni kookee nga xam ne moom mooy maam ja daal nee nañu moom moo doon làq mbir ma. Moom maamu xale bu jigéen boobee di wéy ci turu Ndey Caam, moom it daal nañ koy teg loxo ci mbir mi. Ginnaaw bi nga xamee ni nemmeeku nañ ni jéye am na nag, ca la maam ja rek daal di jot lu toll ci 150 000 yoo xam ne xale bu góor ba moo ko bokkal. Ca la noppee nag ngir mën a nëpp nëppal mbir ma nag. Ci ginnaaw noonee sax ñu ni foofee nag ci quartier Jàmm gën coow la daal di fay jolli. Ki nga xam ne moom mooy waaja nag, ci ginnaaw laaj ak tontu, mujj naa nangu li nga xam ne moom lañ koy toppee. Waaye nag li mu wax rek moom mooy dafa bëgganteeg ndaw sa. Ci ginnaaw noonee alkaate ñoom daal nañ koy teg loxo ba yóbbu ko ci ndungu siin. Waaye nag maamu xale bu jigéen boobee bàyyiwuñu ko fa. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom maamu xale bu jigéen boobee daa woowoon téléphone ki nga xam ne nag moom mooy papay xale bu góor ba di es mbuub. Ci noonee sax la ni ko rek xoolal looy dugal ma noppi. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy xaalis boobee daal nee nañu foofee ca ndungu siin lay reesee. Ki nga xam ne nag moom mooy papay xale bu góor ba tamit, bañ ko dégloo la mu wax weesuwul ni lu njig njaaga meer bay njaag. Ci ginnaaw bi nga xamee ni meer ba moom 600 000 francs la ko doon laaj, loolee sax yeggul ci mën-mënam, ci la ko daal di joxee lu toll ci 150 000. Ci kanamu enquête kat ya nag Ndey Caam moom nangu na li nga xam ne moom lañ ko doon toppee. Waaye nag nangu na ni xaalis boobee di ab ger, nangu na ko ba dugal ko ci poosam. Waaye nag loolee nga xam ni moom mooy ger googee daal ni mu ko doon layalee rek moom mooy dépense yu metti yi nga xam ne daal moom dina koy jànkoonteel, ni xaalis boobee daal mënu ko woon a gàntu. Ba tax na nag moom maam joojee daal nañ koy rek dëj benn place foofee nag ci kanamu enquête kat ya. Moom maire ba ni xaalis boobee daal lekku ci naanu ci, lam ci def rek moom mooy faj xale bu jigéen ba daal di koy fayal ay frais médical, muy sëtam bi nga xam ne daal fi ne nii mi ngi ci guddi bët setagul. Te diwaanu Ndakaaru ab waay ñu teg ko loxo ni rek dañuy njort ni dafa yegg ci xale bu góor boo xam ne ay atam matul dara, 7 at rek la am. Moom xale bu góor boobee, ci ginnaaw bi nga xamee ni daal moom yaayam dem na ci alkaati kalaame ni ki nga xam ni moom mooy raqam bu góor daal dafa yegg ca doom ja, ñëpp ni kaw téef. Ca noonee la ñu jagat jagatee xale ba yóbbu ko lopitaan ngir ñu mën koo saytuwaal nag. Certificat médical ba la mu génnee rek dafa leer ba weesu naññ ni ki nga xam ne moom mooy xale ba daal yàq nañ ko ba mu ni yaxeet. Ci duutuñu kenn baaraamu tuuma ku dul nijaay ja nga xam ne daal teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee lañ koy toppee bokk na ci mbirum saay-saay. Waaye nag yegg ci xale bu góor boo xam ni ay atam matul dara, muy rek wàllum ngóor jigéen. Yaayu xale bu ndaw ba di a Sall nag moom daal dinay dem foofee ca commissariat arrondissement bu Parcelles Assainies ngir daal di fay déposer ab plainte jëmale ko ci frère am bi di AA Sall, am lu toll ci 43 at, liggéeyee ci ab banque, dëkk foofee ca cité Damel. Moom waa joojee nag nee nañu rek dafa yegg ci jarbaatam bi di Ika Diop, am 7 at. Moom ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na nag, ñu ni xale ba moom mënul toog, mënul taxaw, ay métit yu tar la doon dundee. Ba tax na nag moom yaay ja ci la xoolee ba xool daal di ko yóbbu foofee ca l'hôpital Albert Royer. Ñooñee nag ñoom ci fajkat ya nag ci la ñu gisee ni xale ba nag moom ginnaaw ko yàqu na yaxeet te dañ ko cee gaañ. Ba tax na nag ab certificat médical ñu daal di ko ciy taftal. Yaayu xale ba boole ko ab plainte daal di ko yóbbu ci enquête kat ya nag. Ci noonee sax la ñu teg waa ji loxo muy AA Sall, ci ginnaaw bi nga xamee ni taxaw na weddi ba tëdd ci naaj bi ne li nga xam ne lañ koy tuumaal daal dara amu ca. Waaye ñoom takk der yan li nga xam ne moom la ñu def rek moom mooy daal di koy dëj benn place. Ginnaaw bi nga xamee ni AA Sall moom nee na rek liñ koy tuumaal sosi neen la. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy Yaayu xale bu góor bu ndaw bi daal nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër ga daal yàgg nañ koo dut baraamu tuuma ni moom dafay yegg ci xale bu ndaw boobee. Loolee sax du benn yoon, du ñaari yoon. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nee na yemul ci xale ba sax, waaye képp kuy liggéeyee ci kër googee sax waaja moom dina la fexee war. Ci noonee sax lañ ko daal di teg loxo moom waajoojee ci ay tuuma yu diis yi nga xam ni daal nañ koy wékk ci ndoddam. Nga xamee ni nag tegal nañ ko ay firnde, moom waajoojee mujjuta weddi li nga xam ne moom lañ koy tuumaal, daal nay nangu rek ni moom moo def mbir moomee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu ndaw ba sax moom ci boppam daal nay dut baaraamu tuuma nijaay ja. Ginnaaw bi nga xamee ni daal taaj na leen ñoom ñaar, xale bu ndaw ba nee na ki nga xam ne moom mooy nijaay ja daal am na lu mu dëggal ca ginnaaw ga. Loolu sax moom moo ko jural métit bi nga xam ne moom lay dund. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni garde à vue bi wéy na, moom AA Sall daal nañ koy defeere foofee ca parquet. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum yaqataan xale bu ndaw boo xam ni daal ay atam matul dara, rawatina nag mbirum góor jigéen. Ba tax na nag moom AA Sall daal yóbbu nañ ko foofee ca Nungu Sin. Ki ñu yóbbu foofee ca Nungu Sin mu dajeek attekat ya ci diwaanu Thiès la xewee. Benn waa joo xam ne daal dafay waroon ab moto, ndekete mu ngi làqoon lu toll ci 31, lépp nag di ay takki yàmba yoo xam ne daal nee na waajoojee moom dafa am kum ko doon livré. Waaye nag tribunal bu flagrant délit bu Thiès daal dinay gis dossier bu diis ba weesu gann. Waa ji di woyu ci turu A Fall, di ab livreur dëkk ca quartier Medina Fall daal la ñu teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni moom daal nañ koy bett foofee ca quartier bu ñu naan jàmm gën, muy circuler ak motoom wéy di séddale. Waaye nag li nga xam ne moom lañ ko fekkee rek moom mooy lu toll ci 31 sachet yoo xam ne lépp nee nañu ab sénébar la. Ci kanamu attekat bi nag ki nga xam ne moom mooy waaja daal dinay weddi ba tëdd ca naaj ba ni li nga xam lañ koy tuumaal amul, ni li nga xam ne moom mooy sénébar boobee daal dañ ni ko rek na ko livré te xamul woon ni ab sénébar la, kon du ko def. Bañ ko laajee kam ko waroon a livré daal ab xaadim la tudd, ci xaadim moomee kenn xamul fu mu bawoo. Waaye nag moom waaja rax ci dolli nag ni xamul woon li nekk ci biir sachet yi. Waaye nag ñoom enquête kat yi daal dinañuy fësal ni yor nañu ay xibaar yu wér te wóor yu wan ni waajoojee moom daal métier bokk na ci yor motom boobooy war ko di nong nong yi séddale ay mbuus yàmbaa ci dëkk bi. Waaye nag bi ñu noppee ci débat yi, procureur nag daal di ni rek na yoon def liggéeyam, amul xàjj amul seen. Procès boobee nag ñu daal di koy dàqandi ba beneen yoon. Benn ba léegi duñu génn diwaanu Thiès, fa la ñuy des ci ginnaaw bi nga xamee ne juróom-ñaari doomu aadama daal teg nañ leen loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal liñ leen di toppee moom mooy wàllum net. Loolee sax daal di àkkijee foofee ci tribunal bu flagrant délit bu Thiès ci ginnaaw bi nga xamee ne juróom-ñaari nit ñooñee taxaw nañ ci kanamu àttekat ya, juróom benn yi di ay jigéen, ñaar ñi di ay góor. Ñooñee ñu ni seen loxo dafa taq ripp ci mbir mi nga xam dafa lëkkale benn réseau QNet boo xam daal nee nañu dañuy jaay di naxe. Waaye nag suñu sukkandikoo ci élément dossier yi, ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp daal dañoo installé woon seeni activité ci benn appartement foofee ca diwaanu Ngent. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ñu ëpp ci ñoom daal nangu nañ ni rek dañoo dugg ci benn système boo xam ne jënd ak njaay la ay produits yoo xam ne kenn du ko gis, kenn du ko dégg. Ñu ngi ci jot a teg loxo nag nee nañu ñoom dañ leen recruter dong, te ñi leen recruter weesuwul ñeneen ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ca mbir ma. Kenn ca ñoom nag daal di taxaw ci kanamu àttekat ba ni logement boobee nag moom weddiwul ni moom moo ko jëloon ci turu boppam, waaye nag li ko taxoon a jug rek moom mooy di loger, waaye nag di héberger ay étudiants yoo xam daal dëkkuñu ci biir diwaan bi, rawatina nag yenn réunion yoo xam ne war nañ koo amal ak yeneen i activités yoo xam ne daal nee nañu dafa lëkkaloo lool ak recrutement bi nga xam ne dañ koy def. Ci ginnaaw examen wu dossier boobee, tribunal bi daal dinay bàyyi nga xam ni ñoom la ñu teg loxo ci yenn tuuma yi, waaye nag daal di leen di rek toppee wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Ci ginnaaw noonee ñu ni kenn ku nekk ci ñoom daal dinañ la ñamal 6 weeru kaso yoo xam ne du ko tëdd, muy mbir mu doy waar ba weesu lool. Ca diwaanu Bignona, l'accident bu metti am fa, benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, waaye nag ñeneen am ci ay gaañu gaañu yu metti ba weesu lool. Ñu ni loolee ma nga xew foofee ca Jaabir, di l'accident boo xam ne doy na waar ba jéggi dayoo. Moo loolee sax mi ngi am foofee ca route nationale numéro 4 ba, foofee nag ci wetu village bi ñu naan Jaabir, département bi Bignona. Njàqare ak tiis la askan wa yeewoo ci ginnaaw bi nga xam ne benn camion daal moo daal di janook ab minicar daal. Loolee sax daal di jur ab jëya, muy ab transport en commun boo xam ne daal dalante naag camion bi dalante bu metti. Ci noonee sax ñu ni camion ba moom dafa tarxiis wàcc tëli ba nag jëm ca benn kër foofee nag ca booru tëli ba. Noonee sax ñu ni am na kenn koo xam daal jot na ca ñàkk bakkanam, waaye nag doomu aadama yi ci gaañu bëri na lool. Waaye nag li nga xam ne moom la alkaati yi def rek mooy ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee. Waaye nag ñi nga xam ne jot nañ ci am ay gaañu gaañu nag yóbbu nañ leen foofee ca lopitaan ngir mën a saytu seen wér gi yaram. Ci diwaanu Thiès, mbir mu doy waar xew fa di njuuj njaaj ak wuru jëm nag ci terrain boo xam ne daal waaja nee na daf koo jaay. Terrain boobee nag ak jee foofu ci kanamu yoon asila lay wuyoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ne moom daal daan nay taxaw ci kanamu tribunal bu flagrant délit bu Thiès ci mbir mi nga xam ne daal mi ngi bawoo ci ñaari terrain yoo xam ne di ay parcelles yooyu féete foofee ca kër Massamba Gueye. Waajoojee moo ko jaay. Plaignant ba nag daal nay rek dugal lu toll ci 9 million ci suñuy koppar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dugal na xaalisam, ci la nemmeeku ni loolee nga xam ne moom mooy terrain yooyee daal dafa am ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yu doy waar foofee nag ci site bi nga xam ne daal nee nañu am na ay lënt lënt, lëndëm na ba weesu lool. Foofee ci kanamu àttekat ba nag kookee nga xam ne mooy Asila nangu na liñ koy toppee, waaye nag li mu wax rek mooy ñu may ko mu delloo xaalis boobee. Waaye nag parquet ba Nag nee na rek nañ ko ñamal benn atu kaso boo xam daf koy tëdd foofee ca nungu siin. Ba tax na nag mbir ma dàqandi nañ ko ba beneen yoon. Kon mi ngi noonu mbokk yi, sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaan ko ci jàmm, ëllëg ñu toog di ko waxtaanee. Maa ngi ñaanal ñëpp une excellente journée dominicale, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñi ngi nuyu nag suñuy xarit yoo xam ne mënuñu leen ñàkk nuyu. Bu ñu demee ba tollu fii rek dañ leen di fàttaliku. Bigué Jaw lay wuyoo, ñu koy nuyu mi depuis Sébikotane. Bigué, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, kontaan nañ si yow vraiment. Bigué, ñu ngi lay ñaanal. Yelli Fall tamit duñ ko fàtte, moom it sama doomu baay waalo waalo bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Yelli, di la jaajëfal. Pape Cissé du ma ko fàtte, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg mburu, Teneen Diop depuis Gambie fa laa koy fekk. Waaye nag fekk fa ki nga xam ne moom mooy Pape Jara, moom it ca dëpp ca diwaanu Banjul laa leen di fekk. Su ko defee ma fekk fa Omar Ndiaye depuis Banjul, waaye nag Abdouli Hicham ñu koy fekk foofee nag ci diwaanu Banjul. Waaye nag Njaga Mbuub duñ ko fàtte depuis Italia. Noonu sax laay nuyoo Abdoulaye Diop, du ma génn Italie. Noonu sax laay jaajëfalee ki nga xam ne moom mooy NSA Adwa, moom ca diwaanu Espagne laa koy fekk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Kontaan nañu ci encouragement yi et tout. Serigne Ñaa bëgg maafe, moom it ñu koy jaajëfal bu baax a baax. J'espère que ni tey ndekki nga bu baax. Xaadim Diop du ma ko fàtte, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Xemes Jonn, moom it ci kër gi la bokk. Omar Ndaw ma koy nuyu bu baax, bonjour Omar. Mourtala Diaw ci kër gi la bokk. Mor Ndiaye, Alaaji Sall, di leen jaajëfal. Noonu sax laay nuyoo Saaliwu Dikko, moom it ci kër gi la bokk. Su ma nuyoo Saaliwu dinaa nuyu Abdoulaye, dinaa nuyu Alassane Paté Diop, moom tamit ci kër gi la bokk, di ko jaajëfal bu baax. Cheikh Kaaw Sibi duñ ko fàttee, Cheikh Kaaw ñu ngi lay nuyu bu baax. Noonu sax laay nuyoo El Hadj Bourama Sakho, di ko jox wàcc waayam. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Nuyu Malick Sy, moom ci diwaanu Seddo Sebbe lañ koy fekk foofee nag ci Matam, di ko jaajëfal bu baax. Su ma ko nuyoo nag nuyu naa mbokku Matam yëpp, maa ngi leen di bégee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm. Paco Diaz depuis Bilbao, maa ngi koy nuyu, di nuyu mbokku Bilbao. Ami Diallo du ma ko fàtte, waaye tamit di ko jaajëfal. Ami, kontaan nañu. Tafa Ndiaye moom it ci kër gi la bokk. Noonu sax laay nuyoo Alma Gueye, Alate English Club, Alate English Club duñu leen fàtte. Aboubacry ñu ngi leen di nuyu, Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzaat, ñu koy nuyu bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Ndey Balla Ndiaye, moom ci diwaanu Kaolack lañ koy fekk. Suñ ko nuyoo nuyu nañu mbokku Kaolack yëpp, di leen jaajëfal bu baax. Bonjour waa Kaolack. Ndey Balla, joxal ma nuyoo bi waa Kaolack yëpp. Mouhamed le prophète duñ ko fàtte, Abdou Samad Ndiaye ñu koy nuyu bu baax a baax. Su ma nuyoo Abdou Samad Ndiaye nag damay nuyu Medoune Seck. Noonu sax laay nuyoo Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, vraiment gis nañu contribution yi. Oustaz Medoune Diop dañ koy fekk ba ca diwaanu Brésil, di ko wax asalaamualeykum. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbokku Brésil yëpp. Waaye Oustaz Diaspora donc moom la. Donc suñu nuyoo Oustaz Medoune Diop dañuy nuyu Omar Ndiaye. Noonu sax laay nuyoo Waly Ndiaye, nuyu Awa Ndaw, Pape Djibril Fall, moom ci diwaanu Kébémer lañ koy fekk. Pape Djibril maa ngi lay nuyu, Fall Ndiaga Yaram, Maam Góor Diagne bëgg mburu, moom it ma koy jaajëfal bu baax. Ousmane maa ngi koy nuyu, Ousmane Gueye, Amadou Latir, Ñaana Sila Ndiaye, Mourtala duñ la fàtte, waaye nag Awa Diouf mention spéciale. Noonu sax laay nuyoo Ali Soirée Ngañ Jaxumpa, ci kër gi la bokk. Kër Baasin duñ leen fàtte, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyu Amady Dieye. Noonu sax laay nuyoo Ndeene. Su ma nuyoo Ndeene nag nuyu Massayer Ndiaye. Noonu sax laay nuyoo Oussou Marquinhos. Marquinhos maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Moussa Dia, Seydina Omar Dieng bëgg maafe. Seydina, bonjour Seydina, comment vas-tu? Ana desitu maafe bi? Angélique Rama Lopi duma la fàtte. Tazawu Sifa Chixaar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu sax laay nuyoo Ivan Cavalo. Su ma nuyoo Ivan Cavalo nag nuyu Dalzu Saw, Ibrahima Khalil Dia du ma ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Noonu sax laay nuyoo Gas Ndoy. Su ma nuyoo Gas Ndoy damay dem ba diwaanu Mboro, fa laa koy fekk. Waaye di nuyu Ndoy et frère yëpp, di leen ñaanal jàmm. Naka activité yi mbaa mi ngi avancé bu baax? Waaye yàlla na yàlla barkeel lépp. Maysa Diop duñ ko fàtte, moom ci kër gi la bokk. Noonu sax laay nuyoo Ndiaye Madi. Su ma nuyoo Ndiaye Madi nuyu Jaara Jeeju. Jaara, comment allez-vous? Ça va? Am nga fi sa benn doom Baye Abdou Jeeju, donc ñu koy nuyu moom Abdou Jeeju, di ko dalal jàmm. Jaara Jeeju maa ngi lay nuyu. Noonu sax laay nuyoo Mor Yacine Diouf, moom it ci kër gi la bokk. Waaye nag Dame Gueye duñ ko fàtte. Et Fallou Jémme, en tout cas ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Fallou Jémme, Boy Jola. Boy Jola, ana bëggëj bi tey ku caa amul.
Joola c'est bon rek la bëgg. Merci beaucoup. Alors Lamine Ndiaye Saloum Saloum depuis Italie, moom tamit dañ koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Sama gars yi, bu ñu jógee nag ci suñuy nuyoo ak suñuy jàmm santé et cetera, dañuy jàll nag ci mbir mi nga xam ne daal laaj nañu taxaw seetlu. Xam naa du ñàkk dinañ ci ñëw ba mu gën a yaatu, muy rek mbir yi nga xam ne day faral di xew ci biir cité bi, yi ci biir réew mi, muy rek faits divers yi, actualité des faits divers. Kii benn waay la boo xam ne 19 at la am, ñu gën ko xam ci AO Silla. Moom teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal yóbbu nañ ko foofee ca Nungu Siin ci benn intervention policière bi nga xam ni am na jeudi ca ginnaaw raay. Liñ koy toppee nag moom mooy dafa yegg ci xale boo xam ne ay atam tax koo mat, waaye tamit da koo tëj ci benn bërëb di ko siif. Loolee sax ñu daal di koy fésal lool ci li nga xam ne mooy ëttu yëglekaay yi. Ci enquête bi nga xam ne ubbi woon nañ ko, loolee sax mi ngi aju ci benn plainte bi nga xam ni benn commerçante moo ko def, dëkk foofu ci Grand Médine. Ki moom dafa déposé woon plainte, daal di informé ni xale doomam bi nga xam ne dafa am 16 at, benn waay moo ko tëj ci benn bërëb daal 2 fan di ko yàqataan. Ma ne cey kaw téef Sénégal fu mu jëm. Néegu waaja daal la ko tëj 2 fanu Yàlla, nekk ci kawam daal di ko def yu bon yu saay-saay. Noonee sax ah policiers yi ñoom dañ koo yëg rek def ko seen yitte, dem ca bërëb ba ca saase. Ba ñu demee ca bërëb ba nag, dañoo génnee xale bu jigéen bi effectivement, daal di koy libéré. Noonu sax lañ ko waxee, daal di libéré xale bu jigéen bi, teg loxo waa ji. Waaye nag ci ginnaaw enquête bi nga xam ne wéyale nañ ko, enquête kat yi daal nañuy gis rek ni bi ñuy xoolee examen médical bi, dañoo gis ne rek lu doy waar la gynécologue bi wax, mooy foofee ca centre de santé bu Dominique bu Pikine lañ ko yóbbu. Ci noonee ñu gis ni rek xale bu jigéen bi moom nee nañu kanam gi fi muy demee toilette sax moom mi ngi nàcc, donc daf ko cee gaañ en ce moment, loolu mi ngi nàcc noonu, ainsi que ñaari gaañu gaañu yoo xam ne xaw na yàgg te ak beneen boo xam ne yàggul. Donc muy ñeenti mbir yoo xam ne daal gis nañ ko ci partie xale bi fi nga xam ni fa lay sëyee, muy lu doy waar, mooy fi muy tuuree ndox en tout cas waa awra bi. Donc dañu gis ni rek dañ ko ci gaañ. Loolee ay examen médicaux yi ñoo ko wane. Ci ginnaaw audition bi, AO Diallo daal dinay rek yëy yàbbi ci mbir mi, daal di wax ay kàddu yu daw yaram, waaye nag lu doy waar en tout cas, ndax fi ne nii daal loo luñ la waxati rek neel gisuma ko, mais bul ni amul. Ndax waa ji biñ ko laajee, bi nga xamee ni daal dinañ koy yóbbu ci kanamu àttekat ya, ci kanamu enquête kat yi, moom nangu na ni yegg na ci xale bi, donte xale bi ay atam matul dara. Waaye nag nee na loolee du benn yoon, du ñaari yoon. Nee na daal da ngeen may doog a jàpp, waaye weer a ngi nii daal maag xale bu jigéen bi rek. Moom waa ji nag ab coiffeur la. Moom ci boppam nee na moom moo invité xale bu jigéen bi ngir mu fanaan néegam. Ci loolee sax la ñu am, nee na ci guddi googee la yegg ci xale bu jigéen bi juróom-ñaari yoon ci même guddi gi. Muy mbir mu doy waar ba weesu loolu. Juróom-ñaari yoon nag la yegg ci xale bu jigéen bi, ba tax na rek mu gaañ ko gaañ boo xam ni gaañ bu méttee métti la. Ba fi ne nii daal waaja moom daal nañ ko yóbbu ci ndungu seen. Xam naa du ñu quitté te ñëwuñu ci mbir mi, xam naa yéen a ngi koy yàqamti, muy li nga xam ne xew na ci diwaanu Koungheul. Maire bi nga xam ne dafa encaissé 150 000 ngir nëpp nëppal benn mbir moo xam ne affaire siif la, te sëtam la kat bu am 14 at. Muy mbir mu ñaaw bu doy waar boo xam ne daal nee nañu mën nañ ci jàpp ni rek arrangement wàllum xaalis la, waaye nag xewee ci commune Koungheul. Muy enquête kat yi ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom commissariat urbain bu Koungheul daal nañu rek taxaw ci benn mbir moo xam daal mbirum siif la ak yàqataan. Noonee sax lañu teg loxo benn waay juñ naan benn jeune la bu ñu naan ëmbub, élève la am 17 at, nekk ci classe troisième. Li ñu ko doon toppee nag mooy dafa siif xale bu jigéen bi, ndax xale bu jigéen bi ay atam matul dara. Waaye nag moom kese jàppuñu ko, dañoo jàppaale benn femme bu ñu naan Ndey Caam. Moom Ndey Caam li ñu koy toppee mooy complicité. Waaye nag li tax kalaame jiwul bi mu gisee mbir mi am, loolee dañ ko téyewaale. Ci ginnaaw loolee sax ñu ni mbir mi naka la demee. Mbir mi nag mi éclaté 2 fan laata mbir mi di siiw, ndax xale bu góor, xale bu jigéen bi, papam ci boppam moo dem ba commissariat ànd ak doomam buñ naan BPN. Ci noonee la dem, muy bu ab collégien, nee naa leen, boo xam ne 14 ans rek la am. Yaayam dafa génn àdduna ni rek Xale bu jigéen boobee dañoo yegg ci kawam. Loolee nag alkaati yi daal di koy déglu carrément. Biñ ko laajee fu xale bu jigéen bi nekkoon, mun leen mi ngi kër maamam, muy yaayu yaayam, donc sa grand-mère maternelle, Ndey Caam. Ndey Caam moomee nag biñ ko dégloo daal nay yow yàbbi ci mbir mi. Waaye nag ci ginnaaw audition yi, jeune bi nga xam ni moom la ñu def mbir mi, muy xale bu jigéen bi, moom nee na dañoo yegg ci kawam, te ki yegg ci kawam mooy camarade de classe am, camarade de collège am, moom ñoom ñaar ñoo bokk école. Waaye nag également mu ni mbir mi dafa metti ba weesu lool. Mbir mi nag li ko gën a doyal ti waar, lii tax mu gën a doy waar mooy maamu xale bu jigéen bi sax dañ koo teg loxo. Nee nañu dafa négocier ba am daal ab as tuut suñ ko jox, mu nëbb ko daal di noppi. Loolee nag toll ci 150 000 ci suñuy koppar, muy daal lu doy waar mbokk yi. Ci ginnaaw noonu ñu ni mbir mi daal en tout cas doy na waar ñëpp nag ni lii nan la mën a newee, ndax mbir mi dafa doy waar ba ñëpp taf seen kii, parce que mënuñoo comprendre maam ji récupérer xaalis boobee ngir mën a nëpp nëppal li ñuy def sëtam boo xam ne 14 at la am te yaayam dafa génn àdduna. Moom fa lañ ko fekk ci këram gi mu dëkk muy jàmm gën, fa lañ ko fekk daal di koy jàpp, moom nga xam ne moom la ñuy duut baaraamu tuuma ni moom moo siif xale bi. Ndax waa joojee biñ ko tegee loxo moom dafa ni dafa bëgganteeg xale bi. Waaye nag di wax ni rek ci jamono ji nga xam ni maamu xale bi yëg na mbir mi, nee na dafa woo ki nga xam ne moom mooy papay xale bu góor bi muy es mbuub, daal di koy laaj nag benn, maanaam laaj ko xaalis ni ko pour mu noppi daal na ko jox xaalis. Ci noonee ñu déglu ko moom, police daal di koy déglu. Waaye nag papay xale bu góor bi li mu wax daal di ne dafa dugal maire bi, ndax maire bi ci boppam muy maamu xale bu jigéen bi ci boppam nee na xaalis boobee moom daal daf ko dugalaat ci frais garab yeeg yu ni mel. Ndax papay xale bu góor bi li mu wax mooy maire bi 600 000 la ko waxoon nag ko jox pour mu noppi. Waaye nag nee na ba mu xoolee daal amul, ci la ko joxee 150 000. Noonee maire ba na téye 150 000. Nday Caam nag moom bi nga xamee ni teg papay xale bu góor bi ñëw na, mujjut a weddi, ndax mujj naa nangu ni jot na xaalis yi, parce que transaction yi day feeñ. Moo tax luy waay di def rek te bañ mu feeñ jarul mu koy def. Noonee sax nee na dafay justifier mbir mi, nee na nag dafa am ay charges yoo xam dafa diis ci kawam moom maire bi de, te nee na xaalis boobee nag daf ko dugal ci li nga xam ne moom mooy dépense xale bu góor jigéen beeg yooyu. Loolee sax ci kanamu alkaati yi nekk nag mbir mu doy waar, waaye nag mbir mu xaw a lëndëm daal. Waaye nag ñooñu nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag nee na dinañ ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat yi. Su ko defee nag ñu doog a dellu si ci mbir moomee. Maire ba nag nee na 150 000 yi moom charge médicale la pour sëtam bi. Waaye nag mbokk yi, bii moom dama leen ko fiy tegal rek di xaar seeni réaction ci commentaire yi. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers suñu ginnaaw revue de presse. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal excellente journée dominicale. Jërë ngeen jëf sama gaay.